Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi ci jataay bi, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba moom sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ak mbokkam yi mu àndal yépp, di Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Fallu moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ak sëriñ Saliou moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom sëriñ Chouaïbou, waaw, ak sëriñ Cheikh Abo moom Cheikh Mouhamadul Murtada, ak seen mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëpp nekk ci jataay bi. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax bi nu fekkee bis bu am solo bii nga xam ne mbokki taalibe yi dañ ci daje di jàng xasiida sëriñ bi, waaye di ko def ci anam gu pëstéefu te murite. Ginnaaw loolu nag, sëriñ bi dafa am kàddu yu mu war a yëkkati, muy Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dool ko wër. Kàddu yooyu nag dafay jëm ci téere bu am solo bii nga xam ne moo ko bind ci sëriñ bi, te muy koo xam ne yàgg naa gëstu ci sëriñ bi, yàgg ci bind ci téere yu bare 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 bare. Am nag téere boo xam ne bu yees la, mu nar cee yëkkati ay kàddu, nu maase diglu ko te taataan itam njariñ yi nga xam ne moo ci nar a bàyyi ko. Sëñ Basiru.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, xanaa di leen jottali rek nuyoo bu tukkee ci Seex Mamadu Muntaqa, ni ma koy faral di waxe ci barab yi nga xam ne jaar nañ fi. Xam ngeen ne daana ñëw ci réew yi, donte fii moom maa ngi fi door a ñëw, waaye 2004 mu 19 at ci laa gëjoon a génn Sénégal. Ne ko sëriñ Axma waxee rek, waaye balaa maa ñëw ci loolu damay deltuwaat ginnaaw nuyu sama mbokk yi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ñu fi dajaleel te ñu am ci mbégte lool, di sëriñ Bachiru moom sëriñ Bachiru moom sëriñ Fall, waaye di sëriñ Saalihu mi ngeen xam, sëriñ Axma. Waaye ma njëkk moo gën waroon na njëkk a wax sax sëriñ Abo moom Seex Mamadu Murtala di suñu waajur. Kon may ànd ak ñoom di nuyu mbooloo mi. Nuyoo bi ma di ko teg ci loxol sëñ Abdou Salaam Fay mii nga xam ne téere bi ñuy bëgg a xamle liggéey na ci liggéey bu rëy. Waaye may sàkku ci moom mu jotalal ma nuyoo boobu ahlul xasida ñëpp. Kon buñ ko tegee ci loxol sëñ Ousmane Sylla, danañu ko tegal ci loxol sëñ Xaadim Gueye, mu tegal ñu ko ci loxol sëriñ Saaliw Gueye. Ñu nuyul ñu mbooloo mépp fu ñu mën a nekk. Ni ma ko tàmbalee woon, dañ fay ñëw ci ndigal, ndax dañoo jaayante woon toog Sénégal 19 at nekk ci liggéey ba, nekk kook suñ mbokk yi. Yàlla dogal sa Yàlla bi bëggloo ñu xam-xam, waaye bëggloo ñu Sëriñ Tuubaa. Ñuy gëstu bay bind ci moom, ba jot cee bind ñaari téere ba ci ñetteel bi. Yàlla dogal bi ko ay boroom xam-xam yu mel ne ñoom ñi xoolee ba rafetlu ko, Seex Mamadu Muntaxa joxe ci ndigal ñu mool ko. Ñu dem nag xalaat ne nag kon comme Serigne Touba ñëpp dañ ko war a xam, ñëpp dañ cee war a jariñu, dañ ko war a yaatal ci làkk yi, tàmbalee ko ci làkk yi gën a mag. Ci lañ ko traduire ci français, ci anglais, ba Yàlla dogal ñu traduire ko ci langue yu bari, waaye ñu traduire ko ci allemand, jox ko ay professeur yoo xam ne ay traducteur agréé lañ, ñu traduire ko ba gis ne baax na, waaye ma jox ko ñeneen ñu xool. Waaye nag ginnaaw bi sama xel dem ci ne war naa koo jox ñoo xam ne dañoo nàmp làmmiñu allemand. Ci laay gëstoo nag bañ tegtal ma ñu bari ñu nekk ci réew mi, ba mu egsi ci sëriñ Abdou Salaam Fay mi. Yàlla dogal moom soxnaam day liggéey ci loolu, ci correction ak yu mel noonu, ak ba ci journaux yi. Ñoom itam ñu xool ko, ànd ko professeur yi ko doon traduire ba gis ne wér na. Kon ci misaal bi nga xamee ne traduction yi, téere yooyu ñu traduire, war naa ko Seex Mamadu Muntaxa, ci la ma joxe ndigal ne ma lii kat yóbbu ko ci réew yi nga xam ne dañuy làkk-làkk yi, daa doon liggéeyub Sëriñ Tuubaa mag, ndax yaatal la ci mbirum sëriñ bi, ndax mbirum sëriñ bi ñëpp dañ ko war a xam, ñëpp dañ ko war a jariñoo. Kon waruñu koo yemale ci làkk wolof. Ku xamul wolof doo ci mën a xóotal, baa nga xam arab ba xam waxi dara lenn ci waxi sëñ bi wala mag ñu ko toppoon. Loolu ak ndigal loolu moo tax ñu ñëw fii ci yéen, mu jox ñu ndigal ñu jot a dem ci ay réew ci Europe. Fii bëggoon nañ fee teel a ñëw, waaye nag bi ñu waxee bisu xasida bi, ñu xam ne bis bu barkeel la, ci lañ ñaare ndigal Seex Mamadu Muntaxa may ñu ndigal ndax ñu mën a teewe bis bi, ànd kook suñ mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom ci loolu rek la ñuy yëngu. Kon téere bi mi ngi nii, ci arab lañ ko njëkk a traduire. Kon nag damay sant Yàlla bi nga xamee ne fekkee naa bisu xasida bu am solo bi. Kon te ku ne xam na ne xasida dafa bokk ci li gën a rëy moo ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, mbaa nga ne sax mooy liggéey bi dëgg-dëgg. Kon dinaa ci see indi ay yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam, waaye dama koy sukkandiku ci téere bi ngir ñu xam ne liggéeyub sëriñ bi bàyyi nañ ko xel lool ci téere bi. Dama koy tàmbalee rek ci Sëriñ Tuubaa ci boppam, fi mu waxale boppam ne karaamati xattu yeddi fi xidmatil mu ay yeddi wa kaana li bil afyadi allahumma lil karami. Kon ginnaaw day wax ne karaamaam dëgg-dëgg mooy mbindam mi bind ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne mulkul alil baaxil qadim jaxal ni asna xadim li ma loo farlu yëlum. Kon liggéey bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def mu dem ba doon ci liggéeykat yoon ki gën a kawe ci liggéey ci ñu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ñëwee dañuy xam ne Sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu rëy, ni mu ko waxee woon ci muwaay bu rek ak fu baree bari, salaatu sitta sitta bi mataxi sitta taati bata maatisaay, nga xam ne da koo jaraloon mu xaaj at mi ñaari xaaj. Benn bi li ci ëpp dañuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee Muharram juróom benn weer yu njëkk yi, bi ci des tàmbalee Rajab, li ci ëpp da ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ demee ci nooru daaree ni ñu gis muy wax ne wasalli yaa rahimu wal tusallima ala muradil ulama wal awliya sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi haali wal maali yaa man jaalta salawaati naamiya ani masafata suluki taawiya. Yow mi nga xam ne yaa def julli yi may julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ci liggéeyal, mu taxañal ma yoon bi may jaar ba egg ci yow. Mu teg mu wax ci Xasida yi nga xam ne da ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne wali am daaxi jaxalta ka jihaad kulli mujaahidin ulayta sa jihaad. Yaa def itam tagg yi nga xam dama ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ne jihaad képp ku mas a jihaad. Waaye yemu ci, mu wax ne yaa def daa yi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne dereti ña doon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaad ba dee ci xare. Yaa man mi daa di jaxalta kadima man maahu xar shahido min xudama. Waaye is salawaati jaxalta taawiya anil masira lirdaaka xaawiya. Ndax yaa def julli yi may julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu taxañal ma yoon wi. Waaye bihi waxjalta suyufa wa rimaax bi ma bihi madaxtahu yaasa sama. Te gàccaal nga xeej ak bunt ya daan ak i jaasi ya daan xeex ngir taxawal lislaam ci tagg yi ma tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon seen bis bi màgg na lool, xasiida yi màgg na lool. Sëñ Tuubaa moo wax ne bu may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bég, di ma may li ma bëgg, di ma jox li ma bëgg, Yàlla di ma jox li ma bëgg. Isa katabtu farihal muzammilu wan qaada li min al jamili al amalu. Waaye yemu ci, wax ne Yàlla da koo jox làmmiñu arab ba far Xasaan ma nga xam ne danaan tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nekkam di ko défendre, buñ koy ŋàññi moom mu di ko tagg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ci encouragé. Mu ne dem naa ba kawe Xasaan moomu. Ilayya rabbi salabal lisaana wa foqtu fi madhi nabi Xasaana. Wax ne am naa ci mbind li may liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne kenn duutu ko am. Kitaabati lisil wara ahabu min xatti xayri wali man yuhabbu. Sama mbind mi nga xam ne ci laa liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënal Yàlla, waaye moo gënal soppeeb Yàlla bi mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Anaal ni fil xatti maalam yakuni wala yakunu xaalix li mumkini. Am naa ci loo xam ne kenn mësu koo am te kenn du ko am ci mbind liggéey bi may liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxaat ne ci téere bi tasul xustu bi xidmati nabi sabqa wa xaadillahu al-ula wa abqa. Liggéey bi may liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem naa ba jiitu ci ba jiitu ba jiitu ci Yàlla nag di ma jox ak kawe te desal sama mbir ba faaw. Waaye yemu ci, mu wax ne bu may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi day muuñ, Iblis moom di daw, ñu di ko jañ muy daw. Isa katabtu tasamal mushaffa'u wa fara iblisu bi sirrin faw. Kon loolu dama ko doon barkeeloo ci bisu xasida bi ngir lu nga xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko waxal boppam ci liggéey bu rëy boobu. Waaye yemu ci, ñun bu ñuy jàng xasida, xasida yi dañuy defar, dañu tarbiya, dañu tarxiya. Yusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarxiya. Waaye yemu ci, mu wax ne sama xasida yi bu ñu koy jàng Iblis day daw, waaye murid yi ñoom dañuy jariñ. Haraba Iblis, haraba min sha'riya iblisul marid wa bi kitaabatiya wa bi kitaabatiya yaxtalil murid. Waaw. Kon bu ñu jàng xasida yi Iblis moom day daw, waaye murid yi moom dañuy jariñu. Kon loolu rek doy na sëkk ci njariñu gi njariñu ci xasida yi. Kon loolu dama doon wane rek ne téere bi yemul ci wax ay jaar-jaar yi Sëriñ Tuubaa kese, waaye andi nañ ci ay bunt yu am solo. Sëriñ Tuubaa ci boppam nan la jihaati woon, Sëriñ Tuubaa ci boppam nan la doon yare tarbiya taalibe yi, Sëriñ Tuubaa nan la womate woon taalibe yi ba àggale leen fam leen àggale. Yooyu bu ci ne andi nañ ci ay bunt yu am solo. Waaye liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom itam andi nañ ci bunt yu yaatu ak digganteem ak alxuraan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon bu ñuy andi téere bi bu almaa bi moo nekk nii, buñ koy wone mën naa am sax ñu bari ci yéen taxu leen, ndax.
Ndax yéen ñi ci ëpp am na xam nañ li gën a am solo ci sëriñ bi, ñi ngi dund sëriñ bi itam, waaye rek dañ koo wërta yamal, dañ ngeen ko wërta yamale seen bopp. Moo tax léeg-léeg kenn danaan ah man de mënumaa jàng allemand, waaye fekk boppam taxut, da ko war a jël ndax tontu la. Leer na ma ne dina am ñu leen di laaj ay laaj Sëriñ Tuubaa, kan mooy yéen, ni ngeen mel ak ni ngeen defaroo, ya teggi nekk ci yéen ak yiw gi, kan mooy seenub sëriñ, kan moo tax ngeen mel ni ngeen mel. Te gis naa ne ñaari problème am na ci. Benn mooy am na ñoo xam ne dégguñ làkk wi ba man cee leeral leeral bu leer. Am na ñoo xam ne buñ déggee làkk wi itam ndax gëstu nañ ci Sëriñ Tuubaa ba man cee wax lu leer. Kon téere yu mel ni ay tontu la ci laaj yi nga xam ne dañu koy faral di laaj. Waaye yëmul foofu, liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi dañ ko war a yaatal. Dañoo war a fexe ba almaa yi dem ba xam Sëriñ Tuubaa, ndax buñ ko liiree mën nañ cee doxe bëgg Sëriñ Tuubaa ba tuub doon ay jullit, ba nga xam ne ëllëg bu ngeen wootee ñoom ñooy ñëw def li ngeen war a def. Waaye suñ njaboot bi fi nekk nga xam ne fi lañ juddoo wala fi lañ yaroo, almaa lañ gën a xam ci làkk wu meneen wu mën a doon, ñooñu itam war nañ ko teel a jëmbat ci ñoom, ndax buñ ko deful ci ñoom tubaab bi ñoom danañ def ci ñoom leneen. Kon téere baa ngi nii, ndigal li ma nga xam ne Seex Muntaxa jox na ma ko ngir yaatal moo yéen itam bëgg naa ngeen jàpp ci. Ku ci mën a am, bu ko mënta jàng itam na fexe ba am ci, def ko denc ko mu doon tontu. Waaye nag ku mu ko mën a jëndal may ko ko, ndax mu mën cee xam Sëriñ Tuubaa, mën cee dem ba doon ab julit, mën a dem ba doon ab taalibe, na ko def. Kon loolu rek laa bëggoon a àggale ci yéen. Waaw, kon nag maa ngi leen di nuyu bu baax, di sant bu baax. Li ma ko daa waxee rek, ba ma duggee Europe ba léegi sama xol day sedd fu ma dem, ndax li ma fa gis ci yittewoo gi ñu yittewoo xasida Sëriñ Tuubaa yi, waaye jaamu Yàlla yi ñuy def, wut bis yoo xam ne bu jotee ñu daje di jàng alxuraan, di jàng xasida, di jaamu Yàlla, waaye di dajale seen addiya di ko jëmale ci sëriñ ba. Yooyu di ay liggéey yu am solo yoo xam ne ak itam nag li gën a am solo mooy ñaare fu bari bu ma fa demee damay gis ne am nañ fa daara, donte amuñ jot, donte xat na lool, damay gis ne fexe nañ ba am daara doo yoo xam ne donte benn bis semaine bi danañ fexe ba di fa daje di xamal gone yi, ndax gone yi fi yaroo buñ jëmbatut ñoom lislaam, jëmbat ñoom ak taalibe, luñ mën a amee ci réew mi xam ne nañ xam ne liñ perte moo gën a rëy. Kon xale yi yaroo fi war nañoo fexe ba xamal leen diine, xamal leen alxuraan, xamal leen Sëriñ Tuubaa. Kon nag jërë leen ci bi saako wala xayran, maa ngi sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla yokk leen jàmm, yokk leen xéewal, yokk ñu tawfeex, yokk ñu gindi ba fii li muy lëj lëj Yàlla bu ñu fi mooy Yàlla, waaye Yàlla nañ ciy jaamu Yàlla ba am gërëmul Yàlla, am gërëmul sëriñ bi. Jërë leen jëf saako wala xayran.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa dana niru lu jaaduwul sax ñuy yëkkati ay kàddu, waaye di kon wax bokk taalibe yi ne leen téere yaa ngi nii. Yàlla dogal na it yombal nañ ko lool ba kenn ku nekk war cee mën a am téere gànnaayoo ko muy saw lay sëñ waxe léegi. Kon itam ñu ngi sàkku ci ñi nga xam ne ay jawriñ lañ te jóge ci réew mi ñëw, kenn ku nekk na fexe ba buy dem yóbbaale ci ay téere ca mbooloo ma mu nekkal, ndax tasaare ba mu moo tax sëriñ bi indi ko. Kon nag kenn ku nekk ci ñun na ci def yitteem ba liggéey bi gën a tasaaroo. Xam naa kon li ñuy def it 30 euros moo koy wecceeku. Yàlla dogal na sëriñ bi baaxee nañu ci lu toll ci 200 téere mi ngi ci dëkk bi. Xam naa kon gannaaw allemand lañ ko bind nag, ah waa réew mi lañ ko indil, ñun ñi ñoo leen ko war a jox. Dañuy jox rek soxna Maam Jaara mii mu liiral ñu rek première page bi nga xam ne mooy présentation téere bi. Su ko defee ñu delluwaat ci liggéey bi.
Cheikh Ahmadou Al-Khadim. Das vorliegende Buch soll als ein Beitrag zu den Studien über Cheikh Ahmadou Al-Khadim betrachtet werden. Cheikh Ahmadou Al-Khadim. Das vorliegende Buch soll als ein Beitrag zu den Studien über Cheikh Ahmadou Al-Khadim betrachtet werden, der gegen Ende des 19. Jahrhunderts die muslimische Bruderschaft der Muriden in Senegal gründete und zeitgleich die heilige Stadt Touba errichtete. Auf mehreren hundert Seiten vergegenwärtigt Ahmadou Bamba Al-Khadim Muntaqa Mbacké Der Autor des Buches und Urenkel des Scheichs, das Leben und Werk seines berühmten Urgroßvaters, insbesondere seine Hingabe an Gott, den Islam und den Propheten Mohammed, Friede sei mit ihm. Sein Ziel ist es, die Eigenschaften des heiligen Mannes als großen muslimischen Führer hervorzuheben, die es ihm ermöglichten, Tausende von Anhängern zu führen und als Vermächtnis für die Nachwelt einen der dynamischsten Wege zur Verbreitung des Islam in Senegal, in Afrika und in der Welt aufzubauen. Zu diesem Zweck setzt der Autor einen soliden, historischen, induktiven und analytischen Ansatz ein und stützt sich auf aktuelle Fakten, um in letzter Instanz aufzuzeigen, wie und warum Cheikh Ahmadou Al-Khadim in einem globalen Kontext, der von einer sehr tiefen Wertekrise geprägt ist, als Vorbild für den Weg aus der Krise gelten könnte. Ahmadou Bamba Al-Khadim Muntaxa Mbacké aktualisiert sie und führt damit eine sehr fruchtbare Tradition biografischer Bücher über Cheikh Ahmadou Al-Khadim fort, die von Cheikh Muhammadou Bachir Mbacké Ibn Khadim Rasoul, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana und anderen angesehenen Autoren initiiert wurde.
Waaw, kon de xam naa sëñ Xaadim mel na ni kon li ñu tàmbali rek li ñu def, kon na ko kenn ku nekk ñu def programme rek, fexe ba am ci téere yi mu tasaaroo. Ñaan Yàlla nu ci Yàlla defal ngërëm sëriñ bi ci barke Seexul Xaadim, barke Seex Musaa al Karim. Jërë ngeen jëf.
Léegi livre bi bu demee fee, gars yi duñ dem jëndi ko daal. Waaw, dañ koy jënd mu jeex. Mooy farata yi daal. Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Nu ngi siyaare bu baax, tey siyaare sëñ Abo mu sëñ Mouhamadul Murtada, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Tey siyaare it Cheikh Ahmadul Khadim moom sëñ Mouhamadul Muntaxa. Tey siyaare sëriñ Basiiru mu sëñ Basiiru mu sëñ Fallu mu sëñ Tuubaa. Tey siyaare bu baax sëriñ Saliou Mbacke xasaayit nii ak sëñ Ahmadou Mbacke, ñu gën koo xam ci sëñ Ahmadou Mbacke Daaru Moxti, muy ñaari jëmm yoo xamante ni murit yi namoon nañ leen lool wax dëgg. Ndax sëñ Saliou mi bi muy dikk, sëriñ bi da koo xamal ne ko ndax gëj naa génn, mu ne ko mel na ni, mu ne ko bu ko bàyyi de, ndax nit ñi dañuy yëg ci yow sëñ Tuubaa. Comme nag nit ñi dañuy yëg ci yow sëñ Tuubaa, génn day farata ci yow. Noonu mu ko waxee nag, noonee lañ ko xamee ci sëñ Ahmadou Mbacke mii, ndax moom mii mës naa ko wax jaale batu ne ko ku texee di rek moo la dul bëgg, ku la gis ala kulli xaalin da laa war a bëgg, ndax mbiru ruux la, muy yëg gi ni yëg sëñ Tuubaa ci loolu. Sëñ Cheikh Ahmadul Khadim mii naka noonu ñëw na jaali batu dimanche ba leen ñu génn. Kilifa yi nga xamante ni ñoo ànd ak sëñ Abo Murtala male it, damaa jàppal tur yi bu baax, waaye ñu ngi siyaare sëñ Cheikh Bamba mu sëñ Hamsatu mu sëñ Abdoulaat. Ñu ngi siyaare it am na ci leeru sëñ Modou Mahfouz mu ngi fi, ak yeneen i Mbàkke Mbàkke yi bari daal ñu ngi fi, ku lim da ngay juum. Waaye li taxoon mooy bëgg a wax mooy ñun taalibe yi danoo war a xam ñun ñooy ñan, ñun ñooy ñan. Ñoom mooy ñii ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa. Moom wax na ko léegi sëñ bu baax bii, nee na toog na 14 at di dund sëñ Tuubaa, di ko gëstu. Ñun loolu daluñu te ñu waroon koo def. Mu bind lii ngir ñun ñii, ñii nekk Allemagne ak ñi nekk France ak ñi nekk Italie ci yow, ngir lii sëñ bi laaj nii muy tontu yi. Li ma ci wax nag dama cee xam lu leer, ndax bu dee laaj France gee la ëppee doole, ndax français yi ñoo àndoon ak sëriñ bi. Am na ay gone yu bari yu nekkoon yu nekk France, juddoo fa, màggee fa, yoroo fa, nekk ci murit gi, waaye bis mës nanoo laaj ay laaj yu bari yoo xamante ne ñun taalibe yi mënuñu koo tontu, ndax ñooñu ay français lañ, fa lañ juddoo naam, waaye dañ doon laaj naan lu tax bu sëriñ yi ñi nit ñi lañuy wax sax, ñii buñ toogee ci kaw ñun ñu toog ci suuf, lan moo tax ñun buñ leen di nuyu du leen jox xaalis.
Lan moo tax bu màggal Touba jotee ñu gis ni France murit yëpp dañuy fëx jubali Touba, te moo ne Màkkaa ngi fi? Yu bari yi mel noonu. Buñ ñu ko laajee ñun ñii, man ak Pape Thioune miyam ak keneen ak keneen ak keneen, man yooyu ba ma ko laajee sax damay mer, ndax dama naan yow da ngaa bëgg a yab murit gi, te dama ko war a indi lu leer. Mënu ma ko indi dara, mënu ma leen indi dara lu leer. Biñ ko joxee, yaakaar naa sëñ Bassirou xel ko daf ne tontu yi jot a koy tontu, ndax ñi ko laaj ay xale lañ, waaye xam nañ liñ laaj lu mu doon. Kenn du leen tontu ci na nga def maa ngi fi rek. Faw ñu toog laaj bu nekk ñu bind ko ba mu leer nañ, jox leen ko ñu jàng ko ba ñu xam ne lii moo tax lii xew. Loolee nag mooy lii sëñ Ahmadou Mbacké mii bind. Français yomb naa làkk lool, waaye allemand moom naqari naa làkk lool. Ñoom sëñ Fallou Syll ñii mënunoo wax ci gone yi allemand yii bëgg a doon ay murid lu leer nañ, munta ne, ndax neexul a làkk. Bu nu ko bindee ci làkk bii nag, ñii nga xamante ne ñooy allemand yii fi nekk, ñoom sëñ Xaadim ak gaa yi, livre bi bu demee fee, gaa yi dañuy continuer cant gi, naan livre baa nga fee, ah waa kay ndeysaan, ba gaa yi cant gi jeex ñu ñibbi, sëñ bi yanuwaat ay téeréem di dem. Loolu gàcce la ci ñun, ndax ku toog 13 at wala ñeent di gëstu di bind, indi téere yi fii, ñu ne téere yaa ngi ne, gaa yi dégg ko, ma cant gi jeex, journée gi jeex, gaa yëpp dem ñibbi, sëñ bi yanuwaat kees yi yóbbu ko këram. Loolu sëñ bi buñ ko def, nañ jël téere yi ñi déggul. Ñun waa Paris, ñun jël nañ ñeent yi. Bu ko defee sëñ bi, ñun am nañ version française bi, am nañ bu allemand bi, dinañ wuti bu italien bi itamit. Ba bu boobaa du ñun duñu amaat. Bu sëñ bi ñëwee ñu ne ko jënduñu woon sax benn bi rek, jënd nañ yëpp. Ndax bu ne ndax jënd ngeen français bi, ñu ne ko waaw, mu ne ndax jëndoon ngeen bu allemand bi, duñ xam lu ñu koy wax. Sëñ Tuubaa lu mu laaj dañ ko war a tontu. Moo tax ñun Masamba Paris jël nañ ñeent yi, 30 euros la, nan ko fay ana jàgg. Ñun waa Paris jël nañ ko, dégguñu allemand waaye jël nañ ko, ndax suñu digg ak liggéey bu rëy bii mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu ñëpp defee ñun niñ def nag, livre yi du fi des. Bu sëñ bi jógee xolam dana sedd buy, bu ñu mënta yëkkati àddiyee jox ko, moom na xolam sedd ci taalibe yi. Xolam bi sedd nag mooy bind na, gëstu na, ñu ñëw livre yi taxawul. Loolu nan ko bàyyi, gars yi yoroon na xaalis. Waaw kay, livre yaa nga ca kii ba, dinaa ko fexe ba incha allah ñoom Xaadim ñi dana ñëw semaine prochaine foofu, ëndaale wuñ ko fii ndax fee dafay waaj a jeex, la ca des bëriwut. Waa kay, ñeent ñoom Xaadim bu ñëwee Paris danañ ko jox ñeent bu fa desee. Waaw, kon murit ana yi ci des? Waaw, jël leen, génn leen 30 euros yi sëñ bi, ngeen jënd livre yi mu jeex. Ki dox seen digg ak sawara mooy borom Touba. Xanaa jënd ab livre bu jar 30 euros sëñ bi, koo xam nee na doo dem sawara.